أتوب إلى التواب.
Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi tey di ginnaaw bi ñu sante suñu Boroom tabaraka wa taala, di ko jéggalu suñu mboole mi rëcc-rëcc yéen ca yëg ak yéen ca yëgul, ya ca nëbboog ya ca feeñ, ya ca aju ci wax ak ya ca aju ci jëf, ya ca rëy ak ya ca ndaw, yépp rek ñu nga ànd di ko jéggalu moom suñu Boroom tabaraka wa taala mi nga xam ne moom mooy xayru tawabin, waaye itam nekk xayrul gaafirin. Mi ngi noonu. Boroom bu mag bu tedd boobu itam la ñuy ñaan mu defal ñu Alquranul Karim, di téeréem bu mag bu tedd bi nga xam ni, dégg nga, képp ku bëgg barke dund, moo xam barke wërsëg, moo xam barke njaboot, moo xam lu mu mënti doon, faaw nga roofoo ak moom téere boobu, ndax barakatul Quran, maanaam barkeb Alquran, mbir la boo xamante ne amul fuñ ko tënk. Yàlla dana kitaab mubaarak rek, téere la boo xamante ne bu ñu def barke la. Waaw, barke nag te day joxe barke. Mubaarak mooy lu ñu def barke tey joxe barke. Moom Yàlla nag waxuñu ni ñu barke dund lay joxe wala barke wërsëg wala barke nangam. Lépp, fépp fu barke mën a di dugg rek, loolu daf koy joxe. Waaw, Alquran Karim moo tax nag téere bu mag bu tedd boobu lañ koy ñaan mu defal ñu ko mu nekk lay dundal suñuy xol, nekk itam lañuy niital suñuy xel, nekk itam lay jàpp suñu loxo di ñu wommat ba keroog ñuy tase ak moom suñu Borom jalla wa ala. Mi ngi noonu. Ñu ngi koy ñaan itam mu julli te sëlmalal ñu ci suñu yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ak waa këram ak saxaabaam ak képp koo xam ma ngay góorgóorlu seen yoon ba keroog bis penc taxaw. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu, dellusiwaat nañ ci beneen jotaay ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal, tuddewoon ko jotaay Alquranul Karim. Mel suñ Borom ci mbaaxam ak ngëneelam ak yërmandeem ak ndimbalam dafa loon nañu tawfiq bañ jotoon caa am luy tolloo 37 jotaay, ba tey war a nekk suñu 38eelu jotaay, mi ngi noonu. Kon balaa boobu ñu ngi ndokkeel umma bi yépp, ñu ngi leen di ndokkeel ci gan gu màgg gu tedd gi nga xamante ne moom moo ñu gane si, mi ngi noonu, te dinañ ci ñëwi. Di ñaanal mbokk yépp, suñu Borom tabaraka wa taala dafa leen tawfiq, dimbali ñu ba ñu mën caa yokk suñuy jaamu Yàlla, waaye itam lépp luñ ca def ci ay ñaan ak ay julleek ay naafila ak ay sarax ak yépp rek, suñu Borom tabaraka wa taala nangu ko te fulal ñu ko, te bañ ñoo dekk ñu def ñu nekk ay ramadaniyun, mooy ñi nga xam ne ci Ramadan képp la ñuy jaamu seen Borom, mi ngi noonu. Kon ci ñëwu gan googu moom moo tax nag mënul ñàkk ñu jël aaya bi nga xamante ne bii day wax ci loola, muy aaya boo xamante ne bii ba ñu nekkee ay xale ba léegi, ban juddoo xàmmee ba léegi, ñu ngi koy dégg ci rajo yi, di ko dégg ci télé yi, di ko dégg ci minbar yi. Bu période bi ñëwee, nga dégg ñépp naan: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Dégg nga, Yàlla farataal na ci yéen koor ila axirihi. Waaw, mi ngi aaya boobu nag moom lañ bëgg a ñëw tey ni ko bëcc ci suñ kanam, seet jaare ko beneen côté ci noo xamante ne dinañu mën a jariñ moom aaya boobu ci boppam, mi ngi noonu. Kon aaya bi premièrement ci bokk muy aaya 183, 183, 183e verset fële ci surat al Baqara, mi ngi noonu, mooy aaya boobu yaa ayyuhal ladina kutiba alaykum siyam. Premièrement mooy aaya bi ñu xam ni aaya la boo xamante ne suñ Boroom daf ci wone benn école boo xamante ne bi moom moo ko créé, defal ko directeur boo xamante ne bi moom mooy gérer affaire yi, waaye itam defal école boobu programme, defal ko diplôme boo xamante ne bi moom nga ciy génne ba pare, maanaam durée bi nekk durée boo xamante ne bi, dégg nga, durée bu ñu tënk la boo xamante ne bi xam nañ ni, dégg nga, 29 jours lay doon wala 30 jours, mi ngi noonu, moom la ñuy def ci école boobu. École boobu nag suñu Borom tabaraka wa taala indi ci ay melokaan yoo xamante ne képp ku mu nekk ci yow mën ngaa ñëw mu moom mu inscrire la, mën ngaa ñëw inscrire ci école boobu, mi ngi noonu. Loolu dégg nga, waaye itam ban promotion ñoom ñoo njëkk a génn ci école boobu, promotion bi njëkk a génn ci école boobu nan lañ meloon ak yu demee ni ki noonu, yooyu yëpp dinañ ci ñëw incha Allahu taala, mi ngi noonu, pour affaire bi man ñoo jariñ bu baax a baax, mi ngi noonu. Kon bi ci njëkk ñu ñëw nag xool Yàlla bi mu defaree école bi ba noppi, bi mu créé école bi ba pare ba def appel, maanaam ñan la ci woo, ñan la woo ci école boobu pour ñu ñëw inscrire. Yàlla tabaraka wa taala ñi mu wax ne ñëw leen ma inscrire leen ci école bi mooy ñii, dinañ ci ñëw, waaye ñu décortiquer aaya bi pour ñu gën koo dégg. Yaa ayyuha alladina amanu la wax, yaa ak ayyu. Yaa foo ko fekk fu nekk, arab bu ko utiliser daf ko utiliser pour woo ki jege, pour woo ki nga xam dafa jege. Ayyu arab da koy utiliser aussi pour woo ki nga xamante ne kii dafa sori. Kon gis nga, kon fii Yàlla def na déclaration, def appel, woo yow mi nga xamante ne yaa jege ak yow mi sori, foo mën a nekk. Yow mi jege foo mën a ak noo mën a jege, yow mi sori ak noo mën a soree, Yàlla tabaraka wa taala woo na, boole na la ci woote boobu, mi ngi noonu.
Haa mu indi haa. Haa boobu pour lan la ci buñ ko indee? Mooy yow mi muy waxal lay bëgg nga bàyyi xel. Mu mel ni nit di wax yow ba mel ni la eh eh, yow laay wax. Bu la nee eh rek, da ngay gis ñëpp dañuy bàyyi xel, wëlbatiku, dégg nga. Kon haa bii nii li ko fi indi ci yaa ayyuha alladina amanu mooy daf laa bëgg a bàyyiloo xel pour li muy wax nga bàyyi xel bu baax a baax lii ñëw après. Waaw, mi ngi noonu. Kon gis nañu yaa, gis nañ ayu, gis nañ haa, mu soogay indi nag ñi nga xamante ne ñi, dégg nga, ñoom la bëgg ñu ku mbir yi nekk ci yow, ñëwal nga inscrire. Mu ni amanu. Amanu nag mooy yéen ñi nga xamante ne sécuriser ngeen seeni xol ba lenn nekku ca lu dul Yàlla tabaraka wa taala, mi ngi noonu. Imaan nag, amanu nag mooy ñi nga xamante ne gëm nañ ba noppi nag. Kon gëm boobu dafa am ay mbir yoo xamante ne mooy tax ñu ne kii gëm na. Mbir yooyu mooy yii. Bi ci njëkk mooy, dégg nga, gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm malaaka yi, dégg nga, maanaam gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm bis penc, waaye itam nag gëm dogal nag. Dogal, gëm dogal boobu mooy bi ci gën a jafe moom. Waaw, mooy bi ci gën a jafe. Dogal nag day seetlu ko ñaari xaaj: dogal bu neex ak dogal bu naqari. Dogal bu neex moom ñépp a ko mën a muñ, waaye bu naqari nag mooy bi nga xamante ne bi fa la nit ñi di rawante, mi ngi noonu. Kon loolu itam, dégg nga, ñu bàyyi xel baax a baax. Kon bugguñu affaire yi du gudd, ndax gars yi bu ñu wooree, xam nga, duñ mën a kii ak yooyu. Moo tax kon nañu tegandi foofu suñu baaraam, incha Allah, ba jotaay bee di ñëw nag. Su ko defee nag ñu mottali nag, xool ñan ñooy élèves yi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw inscrire. Mi ngi, est-ce que yow ci nga bokk, est-ce que man ci laa bokk, est-ce que keneen ci la bokk, ak itam lan moo tax Yàlla wax as-siyaam te waxul as-sawm, ak itam yooyu yëpp, incha Allah, ak kutiba bu ñëwee aleykum topp ci lan lay tegtale, yooyu yëpp dinañ ci ñëw, incha Allah, ci jotaay yéen ñëw. Kon nag wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa sallim, ila liqaa'in axar, incha Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.